May sa bige Kumba Faal xam naa ni lapp ngeen bi Bamba taal Faal yow la.
Naa ni May sa bige Kumba Faal xam naa lamp ngeen bi Bamba taal Faal yow la.
Man xam naa ni Wallaay Seexi moo.
Auzu billah bismillah inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba Khadim Rasoul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki internet yi, mbokki téléspectateurs yi, maa ngi amaat mbégte, amaat contentement. Tey nag ndogal yi dafa ñëw ab beneen facette, doxantu fii si Fass, seet si les jeunes talents, seet si taalibe Serigne Afia Mbacke Fallilu yi, seet si doomu Fass yi di kan Doudou Mbaye Afia, Bou Afia, Ahmed Mbaye Afia. Tey nag dama bëgg waxtaan ak ñoom ci seen carrière, bëgg waxtaan ak ñoom fu ñu dooree, bëgg waxtaan ak ñoom fu ñu jëm. Doudou Mbaye, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay siyaar Tooma, naka mu?
Maa ngi sant si Sant bu baax.
Yaa ngi am jàmm? Jaajëf, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jarool ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal xalifa général des mourides Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal Serigne Abo Falilou mu yàgg fi te wér. Di ñaanal Serigne Bara Afia sunu wasila, yàlla na fi yàgg te wér.
Amin Tooma, ni nga ubbee émission bi am na solo lool. Da ngay jox sa rakk, sa doomu ndey Ahmed Mbaye, moom tamit mu nuyoo mbokk téléspectateurs yi.
Ahmed Afia, bisimilah.
Waaw, maa ngi ziar mbokku taalibe yi, di leen nuyu bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Modou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Di ñaanal sëñ Abo Fallilu mu yàgg fi lool, di ko ñaanal Cheikh Mamadou Lamine Bara moom sëñ Afiya Mbàkke Fallilu, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Di leen bëggee bu baax a baax, Doudou Afia bu Afia, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Waaw, noonu la ñuy ñëwee si bu Afia, bu sikaree mu neex, bu aawoo mu neex. Bu maa ngi lay dalal sama émission.
Waaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Doudou, di ñaanal sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd wër. Di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd wër. Di ko ñaanal sëñ Abou Mbacke Fallilu, di ko ñaanal sëriñ Bara Afia ak njaboot sëñ Afia Mbacke Fallilu yëpp, yàlla nañu fi yàgg lool te ànd wër. Di la ziare waat bu baax a baax, di ziar Doudou Afia, Ahmed Afia ak suñu gaay yi, di leen bëggee bu baax a baax. Jëf waay Doudou.
Waaw mbokk yi, noonu rek lay demee. Tey nag émission bi dafa spécial ndax dama ñëw sama biir kër Serigne Afia Mbacke ibnu Cheikh Afia ibnu Sëñ Fallu, seet si sama doomu ndey yi, sama xarit yi. Tey nag fii du yomb gars yi. Doudou Mbaye, dama leen di wax yéen lan moo leen dugal si sikar, yéen ñett lan moo leen dugal si sikar?
Sikar ñun daal ñu ngi ci keppaaru Ndiogou Afia, ci lañu xàmmee daal, waaw.
Ndiogou moo leen dugal sikar.
Waaw, moo ñu poussé, waaw.
Avant ngeen sikar, yéen ñëpp ku si nekk lan la nekkoon di def?
Non, bokkoon nañ daayira nag, bokkoon nañ daayira 45. Waaw, Mafatul Bichri.
Mafatul Bichri.
Waaw, bokkoon nañ fa daayira nag, waaw.
Mais foofu da ngeen dem pour sikar wala da ngeen doon dem nax daayira bi?
Non, demoon nañ ci sikar.
Da ngeen doon sikar.
Foofu bokkoon lu ñu gën a poussé. Waaw, foofu moom bokkoon lu ñu gën a poussé sikar. Mais après Ndiogou moo ñëw rek, xam nga rek ci keppaaram ci lañ dooree, bu ñu xamee yàlla sëñ bi lu bari doon na suñu carrière, waaw. Moo tax ñu bari xam ñu.
Buñ ñëwee si loolu, seen diggante ak Ndiogou Afia, ndax nee nga Ndiogou moo leen dugal sikar boobu ba léegi ñu leen di gis yéen a ngi topp si ginnaaw Ndiogou Afia, lan moo waral loolu ak loolu lan la?
Waaw, xam nga Olof Ndiaye nee na tepp tepp gën yuret, te nànk nànk rek, waaw.
Nang nang comme lan tey émission bi bëgguma mu sedd, dama bëgg ngeen leeral.
Non, tey dafa war a neex.
Pourquoi Doudou Afia ab Bu ak Ahmed Mbaye ba léegi gisuñu leen ñu génnee ay affaire, topp si ginnaaw Ndiogou boobu ba léegi di aaw di aaw, lan moo waral loolu? Dama bëgg nga leeral ko fii nii à travers Dental TV.
Ah, moo tax ma ne la tepp tepp gën yuréet rek.
Comme lan?
Nànk nànk rek.
Nank nank comme.
Nànk nànk rek.
Joxal ma Ahmed Mbaye micro bi. Yow du dafa mel ni li ngay wax dañ ko xaw a lii am. Ahmed Mbaye, yow dama bëgg nga tontu si loolu noonu. Pourquoi loolu? Pourquoi ñu ngi gis seen morom yi Medina, Fass, Gueule Tapée, Sénégal fépp, seen morom yi ñu ngi génnee ay CD ay lu ne, mais yéen gis nañ ba léegi yéen a ngi topp si ginnaaw Ndiogou, loolu lan la?
Waaw, loolu moom soo ko gisee xëy na boo àndee ak nit ngeen topp si ginnaawam di ko aaw. Xëy na Ndiogou mi ngi ñuy wax toog leen ngeen liggéey, ngeen xool lu ngeen bëgg a génnee, bu ngeen paree ngeen ñëw ñu ànd ñu dem dugal ko. Xëy na ñun ñoo ne tekk rek topp si ginnaawam, waaye bu doon moom ak moom kese kon ñu ngi ñuy dégg bu baax a baax. Xëy na si ñun la des daal. Mais yombalal nañu lépp. Képp ku ñu soxla cant tamit, bu ñu bëggoon dem tey tey tamit, Danañ nañ dem at gaay yi. Nekkul lenn loo xam ne daal mu ngi ñu koy xañ suñuy génn wala yooyu noonu daal. Bu doon sagom tey tey bu nit nee bu laa soxla, bu Afia, Amet, Duudu, danaan ànd leen ak gaay yi ngeen dem. Waaw, loolu tamit ñu ngi koy wax gaay yi pour ñu xam ko bu baax a baax, parce que bu ñu toogee rek ne du ñu génn, day mel ni kon moom moo bëggul ñuy génn, te fekk na yow moom bu doon sagom fépp fu suñuy morom taxaw di way, ñu dinañ fa taxaw. Yéena boobu daal am na ko si ñun.
Bu Afia, looy wax si loolu?
Waaw, loolu moom dëgg la moom, comme li Ahmed wax rek ak Doudou, dañ ciy jaaraat bu baax a baax rek, ndax àdduna moom gaa yi baax ne ku Yàlla jiital, ku ko jiital rek jiitu, ndax yoon bi moo baaxoo noonu. Sëñ Muntaxa noonu la defee ak ay kilifam, daf leen topp ba tey ñu jóge fi ngir moom mu mën a jiitu.
Dëgg la.
Kon ku Yàlla jiital, boo ko jiitalee rek, lu mu metti metti, bés dina ñëw nga jiitu. Te ñun noonu rek la ñuy woyale ak moom, di topp si ginnaawam, di ko tarbiyu. Lu mu ñu nekk foofu la rek, fa la ñuy dem ba keroog mu ñu yeewi, ñu jël suñu yoon, incha Allah.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen loolu. Kon loolu kon daanaka leer na, kon kenn du laam-laameeti loolu noonu. Tey leer na fii nañ. Bu ñu jógee si loolu, dañuy xuus si waxtaan bi tuuti rek. Gis neen cant gi yéen, gis neen fu ñu dem cant gi day am ay xeex, ay xulo, mais gis nañ yéen seen cant loolu du mës a am. Mais lan mooy seen secret lan?
Waaw, suñu secret, Ndiogou moom loolu moo ko incarné, moo ko fi indi. Fu ñu demee cant, ñu sol suñuy yëre yu rafet, macha Allah. Góor a jigéen ñi bañ a jaxasoo, góor ñi taxawee ne, jigéen ñi taxawee ne. Ndiogou yëpp moo ko incarné. Baye Fall la nga war a nekk, dafa war a civilisé, doon noble, sol suñuy jaseen yu rafet. Bu ñu ñëwee cant, Ndiogou moo ñëw teg staff, teg lépp. Ku lay cantal na la fay. Moom moo ko njëkk a incarné. Boo xoolee ñëpp léegi moom la ñuy def. Góor yi dañuy ranger seen góor yi toog nii, jigéen ñi toog nii, civilisé. Moo tax doo am, moo tax bu fekkee da ngay kii sax, doo am fitu sax ñëw da ngay jege cant gi, parce que cant gi ni mu doxee la.
Organisation bi daal.
Organisation bi dafa jaar yoon.
Mais loolu gis nañ tamit commencement bi ñu si bëri ñu si doon dinat moom Ndiogou Afia. Ñu si bëri ñu ko doon wax Ndiogou day fayoo kook day li muy def si cant geek lii, mais léegi gis nañ ñëpp ñu ngi koy toppandoo lépp.
Boo xoolee ñi ko doon dingat ñëpp léegi ñoom ñooy, ñoom sax ñoo ñu raw léegi. Waaw, ñoom nangu nañ ñëpp, macha Allah. Ñëpp nangu nañ moom, ñëpp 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 moom lay def, macha Allah.
Moom laay ñëw si Ndiogou, soo leen ma doon wax lenn si Ndiogou rek, ndax boobu ba léegi yéen a ngi ànd moom topp si ginnaawam, fu muy dem boo tourné gis bu gis Ahmed, gis Doudou Mbaye, loo ma doon boo may wax si Ndiogou ab tuuti rek, loo may wax?
Ah, Ndiogou daal macha Allah ku baax la. Waaw.
Mais ànd bi nga ànd moom, est-ce que yéen a gis seen bopp?
Waaw, ñu ci gis suñu bopp bu baax, macha Allah.
Joxal moom Ahmed Mbaye micro mu tontu si loolu.
Ah waaw, loolu ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax a baax xëy. Waaw, parce que ànd bi booy xool, ànduñu ndax alal, ànduñu ndax lenn. Maanaam sëñ Touba moo ñu boole. Du loo xam ne mooy suñu mag moo tax ñu ànd ak moom. Du leen xëy na bokkoon nañ daayira, bokkuñu woon yoon. Moom diwaanu Garas la bokkoon, ñun ñu bokk fii. Yàlla di def ñun ñu nekk ci daara bi, moom tam mu nekk ci fa mu nekk. Sëñ Touba moo ñu boolewaat ñun ñëpp ñu dajaloo. Mais nekkul maanaam famille gu ñu bokk moo tax ñuy ànd nii. Dafa yàgg daal, am na fu ñu nekkoon, moom tamit am na fu mu nekkoon. Sëñ bi dem ba boole ñu ñun ñëpp, mu nekk benn yoon daal. Kon daal du cadre ba famille, du leen. Bëgg sëñ Touba bi daal moo tax ñu ànd, du alal, du leen. Man din moom booy ànd, maanaam boo nekkee si yoonu sëñ Touba, bul si gis xaalis, gisal ni xol beeg lépp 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 sëñ Touba la daal. Waaw, ndax loolu moo am solo, alal beeg lépp amul solo, bëgg sëñ bi daal mooy lépp, mooy tawféex bi daal si man.
Cey Serigne Touba mooy fekk fu dara nekkul mu dafa muy dara. Moo tax ma ne la yow mii di ut loo am, jàppal si Xaadim, daa yore am koom te mën a yóbbaale. Bàkki maam Cheikh Fall, looy wax si loolu bu?
Waaw, comme ni ko amee waxee ak Doudou rek, ñoom bu ñu waxee rek daanaka lépp lépp rek mën na. Ndax man moom ñoom ñooy samay kilifa.
Ndeysaan.
Ñooy samay lépp, su ñoom rek laay topp. Lu ñu wax rek su loolu rek laay ànd. Ndax ñoom ay mag yi baax la, ñu neex a àndal lañ. Macha Allah, Ndiogou moom ku baax la, macha Allah. Dañ koy ñaanal rek mu dund ba affaire yi gën a saawan baawan ci barke Sëñ Fall.
Amiin. Gis neen surtout yow sax cant Ndiogou buy cant nii, xaalis bi sax yow la koy dénk. Ba si cant Baye Marine Mbaye bëgg démb, gis naa ne xaalis bu nga ko jox bu tourné bu yow lay jël xaalis bi jox la.
Waaw, moom dafa baax rek. Ndax àdduna moom dénkaan ki la doy. Ndax xëy na nit moom bu xoolee ñëpp jël si kenn rek ne yaa ma doy, kon loolu sant Yàlla la. Si baaxaayam la rek, moom moo baax rek. Ndax loolu moom dafa yàgg sama diggante ak moom depuis tout tànk la. Fu muy dem rek daf may jël yóbbu ma fépp, fu muy dugg rek dina ma woo ne ma bu ñëwal ñu ànd. Te moom lépp rek baaxam la, moom daal sama waay la. Sama waay la daal, dañ koy ñaanal rek affaire yi gën a saawaan baawaan ci barke Sëñ Fallou, incha allah.
Ñu ngi ñaan Yàlla bu seytaane dugg seen diggante, Yàlla bu cat Da si sa dugg, ndax ku leen boole mooy Cheikh Afia Mbacke Falilou, bàyyi Maam Mor Mbacke sama waa ji, bàyyi Maam Xaadim Mbacke sama waa ji, bàyyi Soxna Xuja Mbacke sama xarit, balay sa buri.
Amiin waay, incha allah.
Buñ dañuy xuus si waxtaan bi tuuti rek, ndax Ameth Mbaye dégg naa léegi-léegi nga ne douane Galas, mais pourquoi pas duñ gis Ahmed wala Doudou wala Bou douane ñuy dem douane Galas di sikar foofu, te ngeen bokk kenn ku ngeen yaakaar ki ngeen gëm muy Cheikh Afia Mbacke Falilou?
Waaw, diwaan daan nañ fa dem di sikar sax, mais plupart lu bari Ahmed Afia. Waaw, moo si daan dem moom. Moom macha allah da daan dem lay du xadri wala guddi àjjuma. Man rarement sax laa fa doon dem, su ma juumul ñaari guddi àjjuma laa fi mës a sikar, mais Ahmed moom da doon dem sax lay du xadri gàmmu yëpp, macha allah, waaw.
Mais du dara seen diggante daal ba tax?
Non, dara dara dara, foofu suñu kër la. Waaw, suñu kër la.
Il faut nga leeral gars yi loo leen bokk, ndax wax ji bëri na daal, coow li. Tey dama bëgg émission bi dama ñëw pour ñu leeral lu bëri, xamal ñu bëri tamit, ndax wax ji bëri na daal.
Non, foofu suñu kër la, suñu kër maam la. Waaw, deret gi benn la. Waaw, macha allah, deret gi moom benn la moom.
Comme mbokk yi yéen a ko déggoo noonu, dañuy ñëw nekk si voix yi, parce que macha allah seen voix yi li ngeen di def si son njóog yi beneen affaire la. Waaw, si yow laay njëkkee nag, Ameth Mbaye, bëgg naa nga bëggal mbokk internet yi ñu lay bàkkale ñu toog Café Touba gaa ngi nii, ñu def ko yëfu Baye Fall. Waaw. Barki maam Cheikh Fall.
May sa bige Kumba Faal, xam naa ni lamp ngeneen bi Bamba taal Faal yow la.
May sa bige Kumba Faal, xam naa.
Man xam naa ni
lamp ngeneen bi Bamba taal Faal yow la.
Wallaay Seexi Moodu Fallu Faal, xam naa ni Seexi Moodu Fallu Faal, xam naa ni yaay borom Baay Faal yi, ñaanal ñoo.
Kumba Faal, xam naa.
Man xam naa ni
ngëneel bi Bamba taal Faal yow la.
Wallaay Afiya Fallilo, xam naa ni yaay borom Baay Faal yi, ñaanal ñoo.
Masa bige Kumba Faal, xam naa.
Man xam naa ni
lamp ngëneel bi Bamba taal Faal yow la.
Wallaay may sa biige Kumba Faal, xam naa ni lamp ngëneel bi Bamba taal Faal yow la.
Masa bige Kumba Faal, xam naa.
Man xam naa ni
ngëneel bi Bamba taal Faal yow la.
Wallaay suñu maam Ummi Faal, xam naa ni yaay borom Baay Faal yi, ñaanal ñoo.
Masa bige Kumba Faal, xam naa.
Man xam naa ni
ngëneel bi Bamba taal Faal yow la.
Wallaay Muntaxa Albasiin, xam naa ni Muntaxa Albasiin, xam naa ni yaay borom Baay Faal yi, ñaanal ñoo.
Sa bige Kumba Faal, xam naa ni lamp ngëneel bi Bamba taal Faal yow la.
Waaw, loolu am na solo Ahmed. Bu ñu jógee si Ahmed Mbaye dañuy ñëw si Doudou Afia Mbaye, bëggalal gars yi.
La ilaha illallah Mamadu Rasulillah Xaadimi Rasulillah Cheikh Fallou Ba.
Alaaji Fallu yàgg baaxe.
Afiya mu Mam Fallu tena.
La ilaha illallah
Fallu Mamadu Rasulillah
Xaadimi Rasulillah Sëñ Fallu baaxe.
Abdou Saman Mbacké.
Afiya mu Mam Fallu tena.
Ci Yàlla la ilaha illallah
Mamadu Rasulillah
Xaadimi Rasulillah Cheikh Fallou Ba.
Alaaji Fallu yàgg baaxe.
Afiya mu Mam Fallu tena.
La ilaha illallah
Fallu Mamadu Rasulillah Xaadimi Rasulillah Cheikh Fallou Ba.
Ma
Abdou Karim Mbacké.
Afiya mu Mam Fallu tena.
Afiya ni nga nu bëggee,
Ni nga ñu bëggee lool,
ani nga nu fonke, ni nga nu
fonkee.
Sëñ Afiya ibnu ma Falilu la yaakaari jaam ñi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Xaadimi Rasulullah Sëñ Fallu Ba.
Fallu Ale Alaaji Fallu yàgg baaxu.
Afiya mu Maam Fallu woote na.
Bay Fali bàmmeel xoon na lëndëm na.
Bàmmeel lëndëm na. Seedeel borom.
Suuf si ngay sango mooy doon sa ñeege na, loolu wóor na.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Xaadimi Rasulullah Sëñ Fallu Ba ma.
Fallu Fale Fallu Abdou Karim Mbacké.
Afiya mu Maam Fallu woote na.
Sëñ Fallu bana
Yàgg baaxe.
Afiya mu ma Fallu woote na.
Sëñ Fallu baax na.
Saman Mbacké.
Afiya mu Maam Fallu woote na.
Sidi Fallu baax yàgg baax. Sëriñ Afiya woote na.
Sëñ Fallu baax na.
Karim Mbacké.
Afiya mu Maam Fallu woote na.
Sëriñ Modou Fallu
Yàgg baax.
Mooy bàyyi Seex Mutala.
Sëñ Fallu baax na.
Jërëjëf borom Touba.
Afiya mu Maam Fallu woote na.
Ah, loolu am na solo waaye Afia Maam Fallu woote na. Su woo ku mu woo mu ñëw balaay sa bëri Cheikh Afia ibnu Cheikh Af ibnu Sëñ Fallu Mbàkke, ku mu woo mu ñëw, ku mu woolu mu ñëw, mooy borom jàmm ji. Bu woyal ma sëñ Afia.
Ahmaduna Rahmaduna Hamiduna
Nixmaduna
Mahmuduna Faraduna wal joodu moo ridiyami.
Ci Yàlla Ahmaduna Rahmaduna Amiduna Nixmaduna Mahmuduna Faraduna wal joodu moo ridiyami.
Sëñ Bamba sëriñ bi ñoo
ngi lay daga
taxir dafay
nango daga ñu lépp la ñaan nu naan Ci Yàlla Ahmaduna Rahmaduna Amiduna Nixmaduna Mahmuduna Faraduna wal joodu moo ridiyame.
nangul balu sarax alxarnu be. Sëñ Bamba sëriñ bi ñoo
ngi lay daga nango daga nangu ñu lee balu la ñaan na Ci Yàlla Ahmaduna Rahmaduna Amiduna Nixmaduna Mahmuduna Faraduna wala joodo moo vedeyame.
taxir dafay ndax Yàlla dal xarnu bi. Sëñ Bamba fan yee fandaar
Kone sëri mando mab sëri tumo te ab sëri kudul Bamba xaar Ci Yàlla Ahmaduna Rahmaduna Amiduna Nixmaduna Mahmuduna Faraduna wala joodo mo vedeyame.
dana la dootuma di miraso.
Mahmuduna Faraduna
Wal joodu moos ridiyame.
Mahmuduna Faraduna wala joodo mo vedeyame.
Xaadim ma demoon géej Mahmuduna
Faraduna wal joodo mo Mahmuduna faraduna wal joodu
Di ami Sëñ Afiya Fallilo dimbali yërëm
li nga ñoo nga ñoo ñoo ngi lay ñaan.
Na jëm kanam ca kanam.
Mahmuduna faraduna wal joodu
Sëñ Afiya Fallu laay dimbali
nga ñoo yërëm nga ñoo ñoo ngi lay ñaan mu jëm kanam sa kanam.
Ay waay, sama xol sedd na waay, ndeysaan, sama xel yëpp dem na Cheikh Afia Mbacke. Billaay wallaay, bëgg naa lool. Fu mu ne nii damaa mënul sax wax ndax
ñoo la gën a bég de.
Moo tax ma bëgg ñu waxtaan tuuti ci sëñ Afia Mbacke, ndax kooku ñu bëgg dañ ko umpale ba mu ñibbi àjjana. Nekkul kuy ñibbi sax, mu ngi fi, mu ngi suñu biir ba léegi. Soxna Abi bu sëñ Afia moo ne ma sëriñ baa ngi fi ba léegi, du kuy dem, du ko fiy jóge. Sëñ Fallou moo doon wax gars yi nañuy jël sëñ Afia teg ko si njoowaan di koy joow, ndax bu ëllëgee ñu am jàmm. Ba si yàgg sëñ Fallou moom jug jël sëñ Afia teg ko si njoowaan di koy joowal boppam, naan ndax bu ëllëgee moom sëñ Fallou mu am jàmm. Cheikh Mouhamadou Fadilullahi moom may wax lii de. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Afia nii kese la ñu war a mën a mel, bu ñu tiit, bu ñu ragal. Waaw, ndax ñooy koo xam ne kenn amu ko, muy sëñ Afia ibnu Cheikh ibnu sëñ Fallou. Yàlla na Yàlla yokki layam te tànnu si bàkkem. Dañuy ñëwaat ndax instant yi yëngu nañ, xam naa mbokki internet yi moom bëgg nañ instant yi nii. Bàkki maam Cheikh Fall. Dañuy ñëw si seen carrière tuuti nag, ndax buñ comme waxtaan nañ fi ngeen commencé, waxtaan nañ seen diggante ak Ndiogou Afia. Léegi projet yi, lan mooy projet yi bu Ahmed ak Doudou Afia, lan mooy seen projet?
Waaw, suñu projet, am nañ benn projet bu ñu defar, mais instant yi Ndiogou Afia moo ko téye nag. Waaw, xam nga moom macha Allah, moom suñu lépp la, muy ndaanaan, bëgguñu sax muy génnee ñuy génnee. Waaw, moo tax instant yi def nañ mag sama ñaari rakk yi, Ahmed Afia ak Bu Afia, saa dañ ko téye nii. Waaw.
Loolu ñaata single la wala album la wala lan la?
Non, benn single la, duo la.
Duo yéen ñett.
Waaw, duo benn air bi ñu woy ci yonent bi.
Mais est-ce que xam ne da ngeen ma ko may fii? Génnagul le waaye ba non, da ngeen ma ko may fii parce que xam nga da ngeen ma ko may fii, yéen yéenay man maa yéen. Waaw, te man maa ko sañ si yéen daal. Da ngeen ma ko may fii tey léegi léegi.
Est-ce que doo bàyyi ñu kii ko rek, parce que gars yi dañ gaaw de.
As tuut.
Da ngay kii léegi, gars yi am ku ko déglu léegi fët fët daw, gars yi dañoo gaaw de. Ñuy daw léegi kii ko, gars yi moom macha Allah.
Loo ngeen gis.
Waaw.
Ah.
Bàyyi mu génn rek promotion bi incha Allah.
Waaw.
Yàggatul.
Waaw, léegi kañ, parce que seen fans yi ñu ngi xaar, ñëpp ñu ngi xaar seen fans yi, kañ? Kañ? Bëgg naa daal ngeen may ma fii daal tuuti. Waaw, xaaral ma teg café Touba bi sax, parce que loolu moom, waaw, bëgg naa ngeen may ma si as tuut daal, as tuut, as tuut, as tuut, as tuut, dimbali leen ma rek bu dimbali ma.
Non, yàggatul.
Dimbali ma nga jëm sa
Yàggatul. Non, yàggatul. Léegi mu génn, léegi mu génn.
Waa léegi kañ, waa léegi kañ?
Non, yàggatul.
Waa kañ? Waa.
Waaw, yaa ngi
Waaw, kon baax na, kon baax na. Waa kon ñu bëggee la mbokk téléspectateurs yi, mbokk internet yi rek, cant gi fu mu ne nii, man instant yi maa ngi mel nii ku nekk biir diwaanu Galas. Waaw, ndax dañoo war a yëngal cant daal. Bisimilah bu.
Bismillah. Jëf la maam Cheikh Ibra Fall rek góor ñi.
Fall Njaga la ilaha illallah.
Jëf rek góor Fall.
Maam Cheikh Ibra Fall rek góor ñi.
Fall Njaga la ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. Fall jëf la maam Cheikh Ibra Fall rek góor ñi.
Fall Njaga la ilaha illallah.
Fall yaa nu goreel
Maam Cheikh Ibra Fall rek góor ñi.
Fall Njaga Bamba ji gaañi ba mi door. Fall Bamba ji gaañi ba mi door. Fall noon ya newoon du sore Lamp Fall Ibrahima.
Fall Njaga la ilaha
Ahmadu Fall ay seen njaay.
Cheikh Ibra Fall
Biram ya ba jangaay ku sopp maam Cheikh Ibra Fall. Ku sopp maam Cheikh Ibra Fall. Boo dee di tabbi aljana Lamp Fall Ibrahima.
La ilaha illallah.
Fall ay seen njaay.
Cheikh Ibra Fall
Biram ya ba jangaay ku.
Sopp Maam Seex Ibra Faal boy dee di tabbi aljana Lamp Faal Ibrahima.
La ilaha illallah.
Faal yaa nu goreel Faal.
Maam Cheikh Ibra Fall rego ñee Faal.
A jëf la Maam Seex Faal re góor ñee Faal.
La Maam Cheikh Fall rawe góor ñee Faal.
Faal jëf la Maam Seex Faal re góor ñee Faal.
Jëf la Maam Cheikh rawe góor ñee Faal.
Jëf la Maam Seex Faal re góor ñee Faal.
Jëf la Maam Cheikh Fall rawe góor ñee Faal.
Faal jëf la Maam Seex Faal re góor ñee Faal.
Maam Cheikh Fall rawe góor ñee Faal.
Faal jëf la Maam Seex Faal re góor ñee Faal.
Jëf la Maam Cheikh Fall rawe góor ñee Faal.
Serigne Cheikh Jëmb Faal raw na góor ñee Faal.
Jëf la Maam Cheikh Fall rawe góor ñee Faal.
Serigne Cheikh Jëmb Faal raw na góor ñee Faal.
Maam Cheikh Fall rawe góor ñee Faal.
Faal jëf la Maam Seex Faal re góor ñee Faal.
Jëf la Maam Cheikh Fall rawe góor ñee Faal.
Sëñ Afiya mu Fallilu raw na góor ñee Faal.
Afiya Fallilu rawe góor ñee Faal.
Sëñ Afiya mu Fallilu raw na góor ñee Faal.
Afiya mu Fallilu rawe góor ñee Faal.
Sëñ Afiya mu Fallilu baayu góor ñee Faal.
Afiya mu baayu góor ñee Faal.
Serigne Cheikh Ndigal Faal raw na góor ñee Faal.
Cheikh Ndigal Faal rawe góor ñee Faal.
Serigne Cheikh Ndigal Faal raw na góor ñee Faal.
Serigne Cheikh Ndigal Faal rawe góor ñee Faal.
Ay jëf la Maam Seex Faal re góor ñee Faal.
Jëf la Maam Cheikh Fall rawe góor ñee Faal.
Waaw, lii ñu sikar fii léegi maa ngi may Serigne Moustapha Fall Ibnu borom ndigal, Serigne Massamba Fall Ibnu borom ndigal, Serigne Cheikhouna Baye Djili Fall. Su ma limee damay jum. Njabootu seen Cheikh Ndigal Fall gépp instant ñoom ñu ngi Touba di joxe ndog yi. Maa ngi leen di nuyu di leen siyaar faar yaaram, yàlla na seen jàmm ba yàgg. Ahmed Mbaye nga ne ma.
Xalilulaay li ko Yàlla def ku mu neexul daare daare Faal doy nañu.
daare Ibrahima Fall ni ko Yàlla def ku mu neexul daare daare Ibra Fall doy nga noo.
daare Xalilulaay li ko Yàlla def ku mu neexul daare daare Faal doy nañu.
daare Ibrahima Fall ni ko Yàlla def ku mu neexul daare daare Ibra Fall doy nga
daare Afiya Fallilo ndaa bëri ay ndam, bëri ay may, bëri sañ-sañ, ndaa bëri ay ndam, bëri ay may, bëri sañ-sañ, Yow loo mës a wax su borom def na loo.
bari sañ-sañ, bari sañ-sañ. Ibrahima Fall ni ko Yàlla def ku mu neexul daare daare Ibra Fall doy nga noo.
daare Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra li mu am déedéet yombul fii si réew mi.
Fii ci réew mi.
Baay Fall bi li mu am déedéet yombul fii si réew mi.
Fii ci réew mi.
Muntaxa de li mu am déedéet yombul fii si réew mi.
Fii ci réew mi.
Albachir de li mu am déedéet yombul fii si réew mi.
Fii ci réew mi.
Waaye soorol gañu naan Lamp Faal, soorol gañu naan Lamp Faal, La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lamp Faal. Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah.
Boy dugg Tuuba
Lamp Fall ngay njëkk seen Fallu.
Waaw.
La ilaha illallah.
Afiya Fallilu soxna yaay jàll yaay gay.
Cheikh Ibra Fallu.
Waaw.
La ilaha illallah.
Gaynde yaay Fatima sangub Seex Fall Mbaay.
Cheikh Ibra Fallu. La ilaha illallah. Jaajëf Amir Afia.
Ndeysaan, sama xol sedd na, bég naa loolu. Doudou Mbaye yaa si des wéyalal.
Ndaamal ndaamal daaro Baay Usmaan yaay noorey ne. Ndaamal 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 la ca daaro
Usmaan yaay noorey
ne leen ndaamal ndaamal la ca bayte Usmaan yaay noorey ne.
Ndaamal ndaamal daaro Usmaan yaay noorey
la ca daaro noorey ne. Ndaamal ndaamal daaro Baay Usmaan yaay noorey ne.
Ndaamal ndaamal
Noorey ne
Usmaan yaay
Ne leen Ndaamal Ndaamal la ca bay di Usmaan yaay noorey ne Ndaamal Ndaamal la ca Daaru Usmaan yaay noorey ne Ndayan awa balla, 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 Cheikh Modou Awa Balla, Ndayan awa balla, Ndayan awa balla, Ndayan awa balla, Cheikh Modou Awa Balla, Ndayan awa balla, Ndayan awa balla, Ndayan awa balla, Cheikh Modou Awa Balla, Ndayan awa balla, Ndayan awa balla. Ne leen Ndaamal Ndaamal la ca bay di Usmaan yaay noorey ne Ndaamal Ndaamal noorey ni Usmaan yaay noorey ne. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam yaay, xam naa ne bëgg ngeen, waaye man miy toog tamit bëgg naa lool. Mbégte lay doon, dañuy bëgg ba pare di bëggale bàkki maam Cheikh Fall. Léegi xam naa émission bi nii tire à sa fin, lu duuf si nag bi lépp xaju si cën li, te maa ngi yéen xam naa instant mi ngi mel ni maa si biir cant gi. Waaw, ma bàyyi leen ngeen tàggatoon mbokku téléspectateurs yi, mbokki internet yi rek.
Jërëjëf sëñ Afia, jërëjëf sëñ Afia, ñu ngi sant sëriñ Afia bu baax.
Moom sëñ Fallu.
Waaw, ñu mel nag Yàlla ginnaaw sunu njaboot, sunu waajur. Lépp moom la.
Ndeysaan.
Moom ku ñu gis bëgguñu rek moom moo tax. Waaw, sëñ Afia rek. Waaw, mu def lu mu doon. Waaw, moo tax nit ñi duñu bëgg moom daal sëñ Afia rek. Ñu koy sant bu baax. Di sant doomam nag Serigne Bara Afia, yàlla na fi yàgg te wër.
Amiin Mbacke Balla.
Ak rakam yeeg magam yeeg yëpp, yàlla na fi yàgg te wër. Jaajëf.
Waaw, ñi ngi sant ñëpp, di sant suñu gaay yi Jibi Afia, Naago Afia, Samba Afia, Duuda Afia, Bu Afia. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan tamit Yàlla nañ dem ba koy def yu gën a mag incha allah. Yàlla ngeen dem ba kii bi gën a am doole incha allah, lépp di Afia daal. Waaw, di ñaanal mbokk taalibe yëpp, di sàkku tamit si képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy dégg, maanaam jàppale bu ñu gënal mooy képp koo xam ne Yàlla may na la xam-xam. Ñun ay ndaw lañ, xamuñu leen.
Dëgg la.
Waaye ñi ngi sàkku képp koo xam ne rek boo gisee ni boo ñu doolee xam-xam si li ñu nekk dina gën a am doole, ñu ngi la koy dagaan nga ñëw jàppale ñu, ñëw dooleel ñu bu baax a baax, ndax fi ñu toll nii loolu lañ gën a soxla daal, ku ñu gën a jàppale si yoonu Sëñ Tuubaa, ndax yoon bi dafa baaxoo xam-xam daal.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp, Yàlla ñëpp am aafiya daal.
Bu looy tàggatoo.
Waaw, di santaat rek, si la sant bu baax a baax. Doudou, di sant ñoom Jibi, Samba, Naago, Cheikh Afia. Sonn na ci borom café gi Cheikh. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di nuyu suñu maam Ami Diouf, di ko ñaanal mu yàgg loolu te am na wér. Di nuyu waa kër gi yëpp, jël loxo bi teg ko si nuyu grande dame. Di ko ñaanal tamit moom, Yàlla na ko Yàlla yàggal taxawaayam.
Amiin.
Di santaat mbokk taalibe yi ñi nga xam ne ñu ngi seetaan affaire yi. Yàlla na suñu borom gën a kàttanal. Ndax lépp rek soppee liggéey, ndax ñoom it loo xewle rek ñu ngi ci bàyyi seen yitte di ko dugal set yi, di leen tiitaroo, lépp rek Yàlla ak sëriñ bi. Di leen ñaanal Yàlla suñu Tuubaa gën a kàttanal, may leen ndam, defal leen jàmm, barke Sëriñ Fall, jàmm xewal.
Ñu ngi ñaanal tamit suñu maam ju nekk si kër gi, suñu borom bàyyi ko fii lool, ndax gis neen nit ñu teeroo, ndogu yi neex na, xam nga, macha allah. Ñu koy ñaanal daal mu yàgg fi lool te wér, fekkee suñu njëriñ ñu ñëpp. Waaw, yaakaar na def ngeen fu ne émission, waaye émission bi moom yaakaar na waaw kéemaan la daal. Waaw, mais waaw, maa ñaan bu commencement bi ba fin lépp doon afiya, te yaakaar na lépp doon na afiya. Waaw, maa ngi sant bu baax, di sant nag sama manager bu baax di Matar mi taxaw, aw ma fayam, bàkki Serigne Bamba, bàyyi lépp lay def ñëw ànd ak man si liggéey bi. Di sant sama yaay, di koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Penda Diouf, Yàlla nga fi yàgg lu te wér. Di nuyu nag sama benn papa nag, Daouda Dieye, xam nga ma xam papa. Waaw, afiya daal. Waaw, bëgg naa daal. Waaw, mbokk yi, nii lay demee. Ah, yéen maak yéen la si ndogul yi jeexagul le. Tey fii laa ñëwoon Fass, suba gannaaw suba dañuy demaat feneen rek. Waaw, maak yéen noonu lay demee. Afiya rek la, jàmm, jaajëf, kontaan naa. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ba léegi yéen a ngi seen biir émission ndogul yi. Gannaaw bu ma defee bu Afia, Doudou Afia ak Ahmed Afia Mbaye ba pare, ñoom ñoo ne ma dañuy dem si suñu mag, si suñu kilifa muy Ndiogu Afia, nga xam ne moo leen boole njaboot ñoom ñëpp. Ndiogu, maa ngi leen nuyu, di lay ziar, di lay dalal.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jaraam maam Cheikh Ibrahima Fall, eskay sëñ Afia Mbacke Falilou, maa ngi lay fay Duudu, di la ziar, di ziar Di ñaan Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wër. Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg te wër. Serigne Abo Xalifa Sëñ Fallu yàlla na fi yàgg te wër. Serigne Afia yàlla yokki leeram, tas ñu ci barkeem, yàggal fi jàmbaaram sunu xalifa Serigne Baara Afia. Waaye Serigne Abdou Samad Mbacke Modou Fati Xare yàgg fi ak suñu jëwriñ seen Aline Gueye. Ziar sunu baay Serigne Abdou Karim Mbacke Falilou, di ziar kilifa diine yi, kilifa aada yi, di la jaajëfal, di rafetlu émission bi tey ci suma rakk yi di Duudu Afia ak Ahmed Afia ak Boukounta Afia. Waaw, di leen bëggee rek, di ci kontaan lool waaye waaw.
Su ma la doon laaj sa diggante ak xale yi nga xam ne loo leen wax ñu ne Ndiogou Afia, loo ma doon wax as tuut rek as tënk.
Waaw, ñoom samay rakk lañ, mais mun naa ne samay doom lañ ndax maa leen yar wax dëgg yàlla. Et puis ñu bëgg ma bëgg boo xam ne dafa kawe, dafa kawe. Lu ñuy dugg rek dañuy ñëw ba ci man tàggu ma. Wax dëgg yàlla duñ tàggu seen papa, duñ tàggu seen yaay, man la ñuy tàggu vraiment. Ba pare ñu nekk ay xale yu am solo yoo xam ne jar nañ jàppale, ndax ay xale lañ te sikkar rek lañ xam, ci lañ yaru, ci lañ màgg. Macha allah, yàlla na leen yàlla yóbbu ci kanam. Et puis ay xale yu yaru lañ te yar moo am solo, parce que ay sikkar ak am tur ak siw ak yooyu yëpp bariwul solo. Li am solo mooy am taalibe, te ñoom am nañ taalibe. Kon yàlla na leen yàlla gën a jàppale waaw.
Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo, Ndiogou lii la seede si rakkam yi Ahmed ak Doudou Afia. Waaw, foo leen foo seen Ndiogou seen leen sa ginnaaw. Mais soo am loo leen doon wax tuuti, soo leen am loo leen doon wax, loo leen digal, soo leen doon am tamit loo leen tere, loo leen tere.
Waaw, àdduna moom bi si njëkk rek mooy ngërëmal waajur. Nit moom day ut ngërëmal waajur. Gannaaw bu ko amee muy liggéey, nit day liggéey. Beneen biir sàkku sa ngërëmal sëriñ te bañ a bokk ci ay coow, ndax doon sikarkat yombul. Du rek ñëw sikkar fenn nit ñi yuux wala nit ñi xam la. Sikarkat martaba la. Nit ki mën na am musul tee micro ci bâche te sikarkat bu mag la. Kon martaba la. Beneen bi it sikar dafa kawe, ndax kër Serigne Touba sikar moo fa gën a kawe. Moo ko wax ama dawaa mu zikru fa huwa akbaru, loolu la wax, min kulli makkaana muridu yuksiru. Mu ne sikar moo gën a kawe ci lépp lu murid bi di baril ci sama kër. Yàgg nañ dégg mu naan axfaaliyal siral masuuna laaw xubban wala ila, waaw yu mel noonu. Nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom nee na li gën ci jëf laa jël muy liggéeyal Serigne Touba, li gën ci wax muy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nag doon lu kawe loo xam ne moo tax góor yàlla yi bari soobu, moo tax nit yàgg na tax nit bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi dëkkam, dem wëri baat bi, ñëw yeeslu. Ku si mel ni Cheikh Issa Diène, ku si mel ni ñeneen ak ñeneen, ku si mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp laa ilaha illallah lañ topp ba ngir am yàlla. Kon maam lettu mag la daal, du gune du ko firi. Boo ci bëggee am barke nag da nga koy def te yàlla tax. Beneen bi it nga fexe koo xam, ndax nit moom lu mu xamul rek da koy araam. Te laa ilaha illallah muy dara amul lu dul yàlla. Ngay gis caméra, di gis micro, di gis nit, war ngaa góorgóorlu ba xam lu tax ñu ne dara amul lu dul yàlla. Boo ko xamee après nga ne laa ilaha illallah mu daal di jàpp. Nga xam ne boo ko toppee sax da lay yóbbu ba ci nga gis yàlla sunu borom. Léeg-léeg nag nit dégg ko mu jaaxal ko, waaye gis lu dul yàlla moo jafe. Kon segam noonu la toll, xale bu ci nekkee rek dafay teey. Waaw, dafay teey, ndax surtout nga nekk kër Sëñ Touba, ndax dafa am yoo xam ne saa yu ñëwee rek daf may tiital. Muy su ma gisee xaalis bi di bari ci man wala am-am, sama xel day dem ci li ñu wax ne Sëñ Touba nee na àdduna am naa ko ba mu doy te soxlaw ma ko, ku ma ko toppee rek ma jox la ko. Kon lu leen Àdduna jublu rek nañ tiit xalaat ndax est-ce que du kon dañuy bokk ci ñi nga xam ne àdduna rek lañ séq ak sëñ Touba. Kon ñu góorgóorlu sellal, surtout sellal, xale day sellal.
May sa bige Kumba Faal xam naa ni lapp ngeneen bi Bamba taal Faal yow la.
May sa bige Kumba Faal xam naa.
Man xam naa ni
lapp ngeneen bi Bamba taal Faal yow la.
Wallaay seexi moo.